Wifi bi laa taal ba xam du dagg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jëlee sa diine, ndax lu am importance la. Fan ngay jëlee sa diine? Est-ce que fu la neex nga koy jëlee? Est-ce que ci xasaay di nga koy jëlee? Est-ce que ci jawahirul maani nga koy jëlee? Est-ce que fee nga koy jëlee? Est-ce que fële? Est-ce que ci gént nit ñi nga koy jëlee? Wala est-ce que ci xalaatu nit ñi nga koy jëlee? Bu leen topp leneen lu dul la Yàlla wàcce, ngeen def ko péete, àndandoo ak moom. Kon foofu da nga fay déggee ne jullit la mu war a topp jëlee fa diineem, moo xam lu muy jëfee la, moo xam lu muy gëm ci biir xolam la, lépp la jóge ci boroomam la war a topp. Leen Yàlla, topp leen Alxuraan, topp sunna. Ittabiu ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabiu min dunihi awliya. Feneen fi mu ne: wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Mu ne ñun ne ñoo wàccee ci yow, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina, mooy sunna foofu noonu, litubayyina ma nuzzila ilayhim, ngir nga leeral li nga xamante ne moom lañu wàcce jëme ci ñoom, mooy Alxuraan. Kon sunna moo ñëw pour leeral Alxuraan. Kon ñoom ñaar mënuñu tàqalikoo. Moo tax Yàlla di wax naan: ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Mu ne nag xalilan ma tadakkarun, lu néew ñoom ñooy waaru ci loolu noonu Yàlla wax, bàyyi xel ci loolu Yàlla wax leen. Yàlla lim ñu dénk mooy lu ñuy diine woo pour ñu jëlee ko. Su dëppoowee nga jël, bu dëppoowul nga bàyyi foofu. Kon loolu lañu Yàlla toppaloo. Moo tax dama koy faral di wax chaque jour lu bari ne Yàlla ba mu ñuy wàcce ci kaw suuf, wàcce wuñu rek ne fu ñu neex ñu jëlee fa suñu diine, déedéet. Yàlla daf ñu wax ne waaye contraire bi tam nga ko ciy déggee mooy lan? Ku toppul Alxuraan, toppoo sunna, da ngay réer fii ci kaw suuf te da ngay texee di keroog yowmal xiyam. Mën nga nekk nag ci kaw suuf foog ne yow yaa ngi ci njub, fekk toppoo Alxuraan, toppoo sunna, nga jàpp ne yaa ngi ci njub, fekk ne yow au fond nekkoo ci njub. Qul inna hudallahi huwal huda. Njubuk Yàlla moom mooy njub, mooy njub. Boo wàccee njubuk Yàlla, ci cànkute nga nekk. Kon ñaari source yooyu noonu la ñuy jëlee suñu diine, muy Alxuraan ak sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy topp leneen, moo xam ci ku mënti jóge, da ngay sànku. Kon ñaari garanti yooyu ñoom ñoo am, ñaari mbir yooyu ñoo am garanti. Yàlla mu ne: atiu llaha wa atiu rasul, topp leen Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gisoo ba muy wax topp leen Yàlla, daf cee tegaale topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa ànd ak condition la nga leen di topp bil maaruf, ci njekk nga leen di topp. Njekk googu mooy lan? Mooy la ñuy wax mu dëppook Alxuraan, la ñuy santaane mu dëppook Alxuraan, la ñuy tere mu dëppook Alxuraan ak sunna. Kon loolu la ñuy toppee doomu aadama. Waaye doomu aadama kenn du ko topp aveuglement, nga xamante da ngay gumba tëxlu, comme ni ko lenn ci Sénégalais yi di waxee naan lépp lu sëriñ bi wax gëm naa ko.
Lépp lu te nekk ci téere sëriñ bi gëm naa ko, wala lépp lu sama sëriñ wax gëm naa ko. Déedéet. Li tax waroo def noonu, parce que seeni wax amul garantie. Wax bi am garantie bu mucc ci njuumte mooy waxu Yàlla ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su dee waxu Yàlla, Yàlla moom du juum. Wa ma kaana rabbuka nasiya. Yàlla nee na sa boroom du fàtte, du juum. Waaye bu dee waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa ma yantiqu anil hawa, moom du wax ci bànneexu bakkanam. In huwa illa waxyu yuuxa, lépp lu mu wax Yàlla moom moo ko wax yu. Kon dafa ànd ak garantie. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, li tax mu am loolu, c'est parce que wax yu moom moo doon ñëw ci moom. Jibril moo doon indi wax yu, moo tax moo am garantie boobu noonu. Waaye su fekkoon ne nekkul woon li Jibril di ñëw, kon mook doomu aadama yi ñoom ñooy yem, ñooy yem. Seeni wax dañ koy càmbar. Moo tax mu wax ne: qul innama ana basharun mislukum. Man de, yonent Yàlla moom moo ko wax sax ne ko waxal nit ñi, qul, waxal, innama ana basharun mislukum, man de nit laa comme yéen, walakin yuuxa ilayya. Mu ne li ma différencier ak yéen mooy dañ may wax yu. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon li ñu différencier ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ koy wàccee wax yu, dañ koy wax yu par rapport ak beneen mbindeef. Kon loolu moom moo ko def maasuum, mu bañ a nekk koo xamante ni day juum. Te moom xataa même sax ci juumte yu ndaw yoo xamante ni tàbbi na ci rek, Yàlla automatiquement lay ñëw corriger ko, gàgganti ko, comme lu mel ni abasa wa tawalla an jaahu al ahma, wala wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah, wala ya ayyuha nabiyu lima tuxarrimu ma axalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik. Kon yooyu noonu Yàlla def ci doon gàgganti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom su juumee, juum gum mënti doon, ci saasi dañ koy gàgganti. Waaye bu dee beneen doomu aadama, amul loolu. Beneen doomu aadama amul Yàlla di ko ñëw di ko gàgganti automatiquement, déedéet. Kon waxam looloo ko différencier ak ñun, moom it looloo ko différencier ak doomu aadama yi. Mi ngoog. Kon loolu leer na. Wuuteeg nag suufiyanke yi nga xamante ni ñoom des fois dañuy taqdis seen sëriñ, jàpp ne seen sëriñ martaba ba yonent bi am boobu la am, boobu la am, mooy duñu juum. Léeg-léeg nag ñoom mën nañ wax nii rek ci seen làmmiñ ne nit ku dul juum amul. Des fois da nga koy dégg ñoom ñu koy wax nit ku dul juum amul, waaye doo mës a dégg benn yoon ñu wax ne seen sëriñ fii dafay juum, doo ko mës a dégg. Kon seen làmmiñ moom mooy wax loolu, waaye seen jëf dëggantaan wanewul loolu, wanewul ne nit ku dul juum amul. Ndax doo ci dégg kenn mu ne sëriñ bi fii dafay juum, te pourtant ñoom ñooy wax ne nit ku dul juum amul. Léegi lan moo tax loolu? Léeg-léeg sax nga indil leen ay bind, seeni bind sëriñ yoo xamante ne leer na ne lii nii dëppoowul ak alxuraan, dëppoowul ak sunna, waaye du ñu ñimee wax ne dafa juum. Comme lu mel ni kenn ci seen sëriñ si bind ne moom du dee. Ndax nit ku dul dee am na? Kooku amul. Yàlla dafa wax ci ay aay yu leer nañ: kullu nafsin zaiqatul mawt, bépp bakkan day dee. Beneen bi mu ne kullu man alayha faan, képp ku nekk ci kaw suuf daf fiy jóge. Beneen bi mu ne kullu shay'in haalikun illa wajha, lépp lu nekkee alku ba mu des moom subhanahu wa taala. Kon nit bu bindee ne moom du juum te mu nekk sa sëriñ, war ngaa xam ne dafa juum. Waaye nag sénégalais yu bari loolu mënuñu koo d'accord, dañ koy jéem a indil ay lay.
C'est-à-dire nii wala c'est-à-dire naa mi ngoog. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, jëlee suñu diine ci Alxuraan ak sunna. Kon mbokk yi, xam naa ñu ngi jéggalu nag bu baax a baax a baax, mais suba incha Allahu taala point bii nii bëgg nañ mu gën a leer ci Sénégalais yi, ndax Sénégalais yi lii rek bokk na ci li leen sànk. Ñàkk xam fa ñu war a jëlee seen diine bokk na ci li leen sànk. Nit ki su fekkee ne fu la neex ngay jëlee sa diine, ni kon da ngay sànku. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala tere nañu ko, mu ne bu leen nekkul ne fépp ngeen di jëlee seen diine. Boroom xam-xam yi di wax naan diine, mu ne xam-xam bii di diine jaamu Yàlla la. Inna hada al ilmu diin, inna hada al ilmu diin. Mu ne lii di xam-xam bii de diine la. Fanzuru amman taquduuna diinakum. Mu ne xool leen bu baax, xam leen bu baax fan ngeen di jëlee seen diine. Kon nekkul ne nit def la war a wax rek nga jëlee foofu sa diine, ak loo ko weg weg weg, loo ko doyloo, loo ko doyloo, te waxam amul ay référence.